Taalibeem ba wax ne ci jamono bi ñu toll, képp ku jàppul ci mu xaddamam duuloo ku xam Yàlla. Mu lancé ci defi nag ne mu xaddam yëpp la wax. Bu fekkutoon ne wax ne mu xaddam yëpp, man duma ci sax wax, ndax yii duma koy faral di ko def. Waaye ma yëg ne sama mu xaddam a ngi ci biir, doomi baay yaa ngi ci biir, mu xaddam yi nekk Nigéria ñi ngi ci biir, ñi nekk Mauritanie, ñi nekk Tchad, Soudan, ñi nga xam ne Baay jox nañ leen lijaasa, ñiñ yar. Loolu nga taxaw ne sa muxaddam ku jàppul ci moom xamul Yàlla ci jamono bi, loolu laay wax ne waxul dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Te li tax ma wax ne waxoo dëgg mooy sama muxaddam gëm naa ne aarif la, te gëm gi ma gëm ne aarif la du dañuy ànd maak moom ñu jox ñëw ci yow pour nga wéral ne moom aarif la. Du yow la Yàlla wakiil ci jamono bi, yow itam ngay taxaw ne yaay signal nit ñi ne ñooy nekk aarif billaahi. Man dama lay wax juste que rek ne waxoo dëgg, parce que sama muxaddam ci la bokk moo tax. Te itam maa ngi dénk képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, nañ bàyyi oote yi, oote yi doy na. Bàyyi dafa wax ne Alaaji Momar Zeynab, ginnaaw bu mu ko dénkee ay ndénkaane, daf ko wax ne ko su ma xamutoon ne.